Rabbil alamin. Jërëjëf Baye. Ñun dañoo nekk biir Dakar. Suñu waxee Dakar mooy capitalu Sénégal. Mbooleem wàllu yàlla yi nga xam ne yàlla daf leen a wàcce ci kaw suuf, ñu wàcce ak seen CV bi ci gën a riche te yàlla nangu ko, kooku mooy kan? Mooy Mawlana Cheikh Baye. Kon suñ ñëwee ci digg capital bi, ñépp xam ne suñu drapeau mooy laa ilaha illallah, ñu koy yuuxu. Waaye suñ yegsee fii nga xam ni buuru dëkk bi wala président dëkk bi këram mu ngi nii tout droit, lan lañu war a def ñun ak lan lañu war a yuuxu? Mooy jërëjëfee Baye.
Jërëjëf Baay, jërëjëf Baay, nañu màggal Baay. Jërëjëf Baay, jërëjëf Baay, jërëjëf Baay, jërëjëf Baay, jërëjëf Baay, jaaraama Baay. Jërëjëf Baay, jërëjëf Baay, jërëjëf Baay, jërëjëf Baay, jërëjëf Baay, ala kulli haal.
Baye bul ma yëngal. Bul ma yëngal parce que taalibe bu bëri tiitar la, te soo tuddee Mawlana Cheikh Ibrahim, yaakaar naa ne boobaa damay gën a tiitar, te su ma xaalee rek def loo xam ne du ma doon.
Jox ko micro wala.
Borom jamono.
Baye taalibe bu xeebu bi de Cheikh Ibrahima Niass la bëgg. Aw ma dara nag ku dul Baye Niass laa am. Jërëjëf, jërëjëf. Waaye lépp luñ ma mën a waxal ci Baye rek nangu naa. Kon li ma am te mu néew, jox naa la addiya oto boo xam ne numéro Gambie la, Mercedes la. Jox naa la ko addiya muy Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñaanal ma yàlla déwén ma mun a am lu ëpp loolu, parce que kuy xidmaal Cheikh Ibrahim danga ko war a jàppale. May leen ñu tuuti rek. Kuy liggéeyal Baye war nga ko mën a jàppale, parce que yéen amoo leen lu dul di fësal liggéeyu Mawlana Cheikh Ibrahim. Te ndaw buy liggéeyal Cheikh Ibrahim di ko liggéeyal, war nañoo fësal liggéeyam, war nañ koo encouragé. Benn bés dama toog fekk ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Soxna moo organisé 24 décembre yaakaar naa ca Sacré-Cœur. Fañ toogee maa ngi toog, sama mag ñëw muy Cheikh Mouhamadul Chafii Ibrahima Niass. Ba mu ñëwee dama ne ko sëriñ bi fii ñu teg nii lal ci mu gën a yànj, yelloo ma ko, yow yaay doomu Cheikh Ibrahim, yaay sama sëriñ, ñun seen jaam lañu, toogal foofu. Waaye bañ fa toogee tamit ki nga xam ni mooy borom jotaay bi muy suñu doom Ñu koy tiitaroo bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam te may ko wér, parce que gis naa ne ndaw suy liggéey ci yoonu Cheikh Ibrahima Niass da nga ko war a jàppal. Muy kan? Wax ngeen ko léegi, muy Xaaj Abdallah, doomu Muntaqa, doomu Cheikh Ibrahima Niass. Ñu gën koo xam ci Maalaaji Muntaqa. Ba mu ñëwee, chef yi ñëw fekk man maa ne ko njëkk la toog, waaye dafa jóg bëgg a jóg, dama ne ko déedéet, doo jóg de, ñun ñooy sa baay, ñoo la mag, waaye yaay taaru borom jotaay bi. Taaru jotaay bi nag su ko defee da ngay toog fi nga xam ne foofu nga war a toog. Ñun suñ ko yelloo tey, yow yaa ko yelloo, ñun yelloo, parce que xam-xam bi muy joxe, wax ju leer ju muy joxe. Kon nañ jël ñun taalibe bàyyi ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla yàggal ko, parce que su ko fi yàggalee suñu ndam la. Ñu ngi ziyaara suñu doomu sëriñ, suñu mag, suñu taalibe Cheikh Kabir mi nga xam ne tey moo fi toogal Cerno Xasan Dem mi nga xam ni ku kawe kooku, ki nga xam ni borom Cheikhu Tidiane boobu, ki nga xam ne borom Cheikh Ibrahima Niass boobu. Waaye ci biir loolu ahfaatu Cheikh Ibrahima Niass yi ñu ngi fi, ci mel ni Cheikh di doomu Murtada Ibrahima Niass, Zeyn Abidin ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne suñ tuddee Maalaaji Muntaqa rek tuddaale nañ leen, waaye yéen ñëpp suñu doom yi ak Chérif bi nga xam ne doom la ci Baaba Naar, sëtam la, te Baaba Naar ñëpp xam nañ ko nu meloon ci Cheikh Ibrahima Niass. Li ma bëgg a lancé mooy tey gis ngeen ba ñu ootee ci zikkar si, ñun ndaw yi rek ñoo ñëw yegg si toog di déglu. Li ñu war ñun ndaw yi mooy lan? Ngir Yàlla, chaque jour dama koy wax, bàyyi lu mu liggéey ci àddina bi, lim def ci àddina bi, ñépp xam nañ ko, taxaw nañ wax ko ne Baay Ñas amul dayadoo kenn, amul kenn, loolu xam nañ ko. Waaye ñun ñi nga xam ne ay taalibe Baay lañ, am nañ xel, am nañ xalaat, lan lañ mën a def pour Medina gi jëm ca kaw, lan lañ mën a def pour Medina gën a yànj, lan lañ mën a defal Cheikh Ibrahim, ndax ëllëg dinañ jàkkaarloo moom te Yàlla bu rus. Boobaa nag ñun ndaw yi nañ waxtaan, bëgg nañu Medina Baye Niass heure bu ñu xëyatee képp kuy ndaw na nga lancé ci sa téléphone benn challenge boo xam ne Medina Baye commune, parce que dafa jot ñun ñu defal suñu bopp, mën nañ ko. Dafa jot ñu defal suñu bopp, mën nañ ko. La ñuy ñaan ci nguur mooy nañ ñu defal Medina Baye commune. Su ko defee ñun ndaw yi danañ mun a dajale suñuy ñaar dërëm, suñuy ñett dërëm, te boobaa yeneen yi nga xam ne mooy quartier yi dinañ forcer pour bokk ci Medina, parce que Yàlla may nañu international bi, muy Soudan, muy Nigéria, muy Burkina Faso, muy Bénin, muy fu mu mën a nekk ci àddina bi ba Arabie Saoudite. Cheikh Ibrahim mboolem buur yëpp tey na leen ci loxo yi, te bis bu ñu nekkee commune bi ngeen xam ni Medina ga doon bàyyi doon wax Medina Munawara boobu mooy nekk Medina gi. Kon nag maa ngi ñaan ndaw yi képp ku xëy rek na nga ñaan Medina Baye commune. Maa ngi gërëm Baye Moussa, maa ngi ko gis, waaye maa ngi ñaanal tamit sama xarit ki nga xam ne tamit sang bu baax boobu muy Baye Moussa Dieng, Dieng Sala Baye mi nga xam ne mu ngi yar ndaw yi, ndax sànq maa ngi wax ak sama doom nga xam ni américain la, waaye tey mënoo wax ne américain la ndax olof rek nga ko mën a wax. Maa ngi koy wax na ko nit su fekkee ne am nga tool, gis ñu lay bayal tool ba, li nga war yow mooy bët bu setee leen ñaanal kattan ak dund bu yàgg. Kon taalibe Cheikh Ibrahima Niass yi ñun dañ leen a war a ñaanal, ñun doomu Cheikh Ibrahima Niass yi. Man de loolu laa gëm, te maa ngi waxaat na encore une fois, awma benn muqaddam wala benn taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim ku mën ci doon soo ma soxlaa, seen jaam laa, seen mbaam laa, ak daraja ju ma Yàlla mun a may, dama leen di bëgg ndax li ngeen bëgg Cheikh Ibrahim noonu laa leen bëggee. Te maa ngi ñaan Yàlla saal bii ñu toog, bët yu ma leen xoolee, li nga wax léegi di laaj ci addiya ji, waat nga ci barke koo xam ne dama ko gëm moo tax ma doon Nga ne Cheikh Aqibou, waaye maa ngi waat ci Yàlla, yow Yàlla, yow muy maye te yaa may Cheikh Ibrahim. Bët yi ma commencé xool fii ba fii, seen xaajo yi yaa ma ko gën a xam, yow Cheikh Ibrahim. Jox la asalaamaaleykum.